Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, tey duma ree ndax dama laa yërëm. Sa àdduna nag boo yeewul dootoo yeewooti. Déggoo ma de, chaque jour ma moytu wax leen ne leen moytu leen doom ju ndeyam gërëm. Ndeysaan, xam nga Adji Sarr, yow dangaa ñëw kaasal ko taxaw, dañ koo violé, doom yi ji nga xam ne dañ koo trompé woon. Yow mii lañu trompé woon sa yaay. Nee woon naa la demal, xam nga ci sama benn vocal nee woon naa la demal nga tëdd ba guddi nga yee sa yaay ci kaw lal, mu ne dojju duju, nga laaj ko kan mooy sa baay. Doom ju ñu tànnal baay ak baay bu tànn yaay, seeni doom yomba xàmmee. Ousmane Sonko yaayam da koo tànnal baay, waaye baayam da koo tànnal yaay. Yow sa yaay tànnalu la baay, waaye sa baay tànnalu la yaay. Kon danga jomba def lenn li di uññi sa bopp di pib. Sa baay Macky Sall de xanaa da la jëlal avocat fayal la ko. Ana Maître El Hadji Diouf, yéen am ngeen lu ngeen kaa kaa ngi doog a jot. Ousmane Sonko mi ngeen doon kaa, loolu du kaa de, yéen a ngi doog a am kaa lan ci réew mi ñu ne waxe ngi doog a jot. Ndeysaan, yow fi nga ko waxe ak fi nga weeroo moo nekk benn. Moo tax ci Yàlla suñu borom moo baax ci fóotu mbuur, day bàyyi ba mu fóot mu weer ba wow mu taw ci kawam. Yàlla suñu borom dalaa bàyyi ba nga fóot ba setal ba weer mu taw ci sa kaw, te tawu la sax taw bu ndaw. Fooy làqatoo, looy jooy? Yow lii dalaa saf, safu la. Ku mën a dugg ci néeg summi ko ba set, mën a foto sa bopp, mën a envoyé góor, mën a jël sa bopp di ko jox góor gu la tëkkut, safu la, jarul jooy. Ñun Sénégalais yi mënoo jooy ba ñu gëm la.
Yàlla mën a atte ñaar ñu xeexut, ñaar ñu xeexut Yàlla leen di atte. Ñaari doomi xaraam yi ñoo dajee, bu kenn atte. Yéen ñaar ñii da ngeen di mën a duur rek, ligganti leen seen kaa yéen ñaar. Yow Fouta Tampi duur rek ngay liggéeyee, waaye daje ngaa ku la dàq duul nag. Kii moo la dàq duul fuuf, muy Tass Tandian. Duulal na la duul yoo xam ne si doo xam foo koy lijjantee ci kër àddina. Te yow loo wax da ngay duul. Na ngeen ko lijjanti yéen ñaar rek, bu ci kenn dugg. Di ngeen xam ne ku gën seen ndey, gën seen baay, gën famille bi ngeen bokk yi ñëpp, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ngeen taxaw ngar dajju ngir alal jun leen di neexal ay weccat. Ah, ñi nga xam ne dañ ne seen ndey dafa liggéey, ñu tëdd taal seen i kilim, di leen woo, di leen sarax ay 10 000 francs, ay 20 000 francs, di leen saagaloo gor, ngeen nangu. Billaahi di ngeen xam ne dundu mbaam rek ngeen di dund. Yéen ñaar bu ñu leen maye woon, da nga gis xaj bu yor ñaari tànk, waxuma la ñeent tànk de, xaj bu yor ñaari tànk di daw da nga ko gis. Seen doom noonu rek la mën a doon. Gisagu leen dara nag. Yow nag duulkan nga, fenkan nga, moomoo saw làmmiñ. Ñi lay liggéeyloo sax ñoom dañoo desee muus rek. Ñoom billaahi ñi ne ci seen ginnaaw dañoo desee muus rek. Lu mel nii da ngay wut ku way ku dul fen. Ko day bon ba bono bono bon meeru fen, mais ñi dañoo bon mën a fen. Loo leen defloo dinañ ko wax. Ñi ngi nii weer nañ seen bopp, weer nañ seen bopp, weer ñi leen di liggéeyloo. Duulkat bi ak moom mel ne gaynde ak simb, moom naan Ndeye Fatou Ndiaye moo may caméra. Yow xanaa wër di ñaan rek ngay liggéeyee. Boo ko ñaanee caméra kay may la ko. Yow ni nga mën a duule, yow da ngaa mën a gis Ndeye Fatou Ndiaye ba mu lay may caméra. Yow yaa mën a duul. Waaye lijjanti leen ko 10 000 francs yi doon naa ñaan Tass Tandian, na nga génn nag na ko Tass Tandian da ngay duul baa nga dëggal ko. Dégg nga wax bi de.
Ndeye Khady Ndiaye ma may caméra yi. Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté moo ma ko may. Ñëw teg Ndeye Khady Ndiaye ma may caméra yi, parce que Ndeye Khady Ndiaye dañ doon déggante. Xam naa lu bari nag, dëxañ ko, waxaguma, damay wax nii rek, waaye bés bu wax jotee dinaa génn wax. Caméra yaa ngi nii, mu ngi nii, Ndeye Khady Ndiaye ma ko may. Ma koy wax fii ci live bi, dagg leen lii, damaa bëgg ngeen dagg lii, ngeen dugal ko. Man leen caméra yi ñuy wax ay fen la. Caméra yi Ndeye Khady Ndiaye ma ko may, mu ngi nii. Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté moo may caméra yi, mu ngi nii. Daggal leen ma lii, ngeen dugal ko ci réseau yi. Ndeye Khady Ndiaye génn tontu ma. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Ci weeru koor lañ ne. Su ma waxee nag lu dul dëgg, Ndeye Khady Ndiaye nee na ma carrément caméra yi may ma ko. Caméra yi Ndeye Khady Ndiaye ma ko may. Kër Massar la ko jëlee, ñu jox ko ki nga xamante ne taximan la. Maa ngi turam ak lépp, mu andil ma ndax sama taximan la. La ma xam dafa bëri, daxañ ko fii toog. Bëri naa wax loolu nag, waaye lu may wax lu ne preuve la, dama koy teg te kenn du ko digg. Kenn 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 du ko dindi. Caméra yi Ndeye Khady Ndiaye ma ko may, daggal leen ma ko ngir Yàlla, daggal leen ma lii ma wax nii.
Ngeen ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na Ndeye Khady Ndiaye day fen, ay caméra am yàqal bu yàgg. Man la may ay caméra am, caméra am yaa ngi nii ci man. Dëggal leen ma lii ngir Yàlla, ma xool na kuy génn ne ay fen la. Loolu rek laa bëgg. Ndeye Khady Ndiaye moom àdduna du gudd tànk ba mu génn man wax ma dara. Man Ndiaye, Ndeye Khady, àdduna du gudd tànk ba mu génn wax ma dara.
Ay waay, maa la yërëm ci réew bi ñu ne. Ndeysaan, seen ànd bi de, li ma wax barki démb rek moo sincère, dëgguwut, alalu àdduna leen jiital. Dégg nga Tange, ndeysaan, Yàlla moom da koo weer. Moom nee na du waxal kenn te lekkul naanut. Moom nee na ku mu wax loo bu paree day dawal ci oto yi rafet yi, am ci kër yu rafet yi. Ndeye Fatou Ndiaye, yow Fouta Tampi, ndeysaan, Tange nee na barki démb danga koo war a di ko leb 10 000 francs, yow fayee courant. Sa wax ju rëy ji yëpp ndekete yow amuloo fayee luyaas ak loo fayee courant.
Man nii laay liggéey ak ñoom de. Man encaissé naa sama xaalis yàgg na. Xam nga moo tax parfois su ngeen yoon nan APR la du APR, ma ne ndeysaan comprendre ñu, xamuñu si ban business ak ban logique sax laa dugg. Parce que dama doon nekk gars yi liggéey noppi bàyyi leen kër ci kër, amul benn njëriñ, kenn si ñoom gorew ci. Moo tax ba ma ciy duggaat nii di defar ay journal di wax, dama leen ne lii am laa ciy def par la force, fëggaat buntu yi. Gis nga ma ci waxtaan ak benn kër, mu ne ma: Tange, gis nga réew bi soo ci bëggee dox, il faut faire avec les grands et parler dans la politique. Nee na politique, tànk yaa ngi toog jàpp sa ñaamur Yàlla, dañu naan kii, mais tànk yaa ngi commencé wax, ñoom ñoo lay ragal benn par benn benn, ñoom ñoo lay wool seen bopp, te seen intérêt moo leen yëkkati. Yow it xoolal sa intérêt. Keroog xam nga maa ngi lay naan Bougazelli bi nga ma woo, dama foog nga jàppale ma, man pare naa lépp loo bëgg, mën na loo wa laaj mën naa la ko jox. Kooku da ngay dem jël li ngay jël, su amee benn wax nga waxal ko ko, romb fële, bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer. Su ci paree moo xam, su ci parewul moo xam, parce que décidé woo. Cheikh Yérim Seck noonu la def ba nekk fi millionnaire de, yor fi ay këram yu dul jeex. Donc nag luñ ko saaga saaga, mi ngi ak sutura, mi ngi ak terangam, yor ay këram, yor ay bagaasam. Donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci doo ci yor dara. Man sama bopp laay lijjanti. Ñoom moom dañoo def échec carrément, mooy sooy daanu tuune ngay doon. Macky moom lii moom dafa leeral carte bi 2024 da daal ay bagages am ne toogi ndànk jàpp njaamuram. Waaw, la des nag ci fii ak 2024, ku ci mën a profité, loo ci mën a lekk nga lekk ci, jeex na tàkk. Waaw, mais ñoom pare nañ ci te commencé gisante gars yi rek, te gars yi ñoo lay soxla. Kaay moo la gis nga, ñun du ñun ñooy soxla pouvoir, ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy soxla, parce que ñun ay porteurs de voix la ñu, ñoom ñoo ñuy soxla. Man mosuma soxla waa APR, ñoom ñoo après ñoom ñooy gis sa influence, après ñooy ñëw ci yow. Mosuma leen gëm. Politique daal ngay xool sa intérêt, parce que ñoom ñëpp yem, gëmuma ci kenn.
Sonko ku ko song sànk, Sonko aka saparal, Sonko ku ko song sànk, Sonko aka saparal, Sonko ku ko song sànk, Sonko aca, Sonko ku ko song sànk, Sonko.